Mais Ahmed, biir kër Seydil Hadji Malick Sy, ban message ngay joxe boo xamante ni dañ ko war a téye, xam ni man des fois damay jot ay audio, dama ne woon sax damay def benn émission boo xam ni dama ci teg audio yi ma nit ñi. Benn waaye daf ma wax ni ma El Hadj, ma ne ko mu ne ma man sama papa Serigne Moustapha bu Serigne Cheikh mooy sëriñam, tudde na ko doom, tudde na baayam doom. Mu ni même man Yàlla def man nattu, man dama judd rek sopp Seydi El Hadji Abdoul Aziz. Mu ni ma mais li ma jaaxal maag sama frère yi ak sama sœur yi ni nu ma bañee damaa jaaxal. Mu ni ma keroog bi Serigne Moustapha bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxee ni day ñëw Tivaouane, mu ni bi ma leen sama sœur yi bi ma leen wooyee dafa mel ni mësunu maa mere. Invité ma ma ñëw ci kër gi, ñu añandoo ànd ñëw Tivaouane. Mu ni ma El Hadj, ma ne ko ah, mu ni ma kër Seydi Hadji Malick seen nekk benn bu doon jar milliard ma jënd ko. Ban message nga ñu mën a jox boo xamante ni maanaam surtout ñuy wax, waxkat yi nga xamante ni par exemple influenceurs yi dëkk ci kër gi, kaddu yi ñu war a wax war a nekk kaddu rapprochement ci kër Seydi Hadji Malick?
Waaw El Hadj, laaj nga lu am solo. Xam nga Yàlla kër gu mu bëgg rek dugal fa na toom. Noonu la ko dugalee kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne dégg na histoire maarakatul jamal, xeex bi amoon diggante Aïcha ak Aliyun karamallahu wajhahu, te cofeel yàgg am ci seen diggante. Te nettali moo yàq ba Aïcha def ci xolam ni Aliyun da koo bañ, parce que bi xadisu ifka amee, histoire Safwaan bi nga xamee ni da doon tukki, fekk yonent bi ñu fàtte Aïcha ci yoon wi, Safwaan ñëw for ko, jël ko dugal ko ci gëléemam aksi. Rumeur yi commencé jëw ay Safwaan ak Aïcha dañuy génn ñoom ñaar, yàgg na ñoo nekk nangam nangam. Affaire bi métti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi mere ko, mu feebar tëdd, daaw ko sax sees danaan naka seen lool kay fa tiikum mu jigee Aïcha dellu kër papam. Bon, ñu ne ko demal baalu, mu ne ko tooñ may baalu, du ma baalu.
Moom Aïcha.
Aïcha, parce que keroog bi aaya bi wàcc, inna lazina jaa'u bil ifki usbatun minkum, ñu ne ko léegi Alxuraan wàcc na seetal la, mu ne yaa Alxuraan moo ma seetal, mais yonent bi seetalu ma, kon man du ma mooy gërëm, du ma gërëm yonent bi, Alxuraan laay gërëm. Mais ci consultation yonent bi mu laajee Alioune, waaw xalaat yi ngeen ci am, Alioune ko ah jigéen de moom jigéen la rek, en tout cas daal bàyyi xel bu baax. Aïcha réponse boobu moom daf ko jël au cœur, parce que nee na Aliou defoon naa ne du bokk ci ñi may tuumaal, fekk tuumaalu ko de, mais daf ko ne bàyyi ko xel. Léegi nag loolu mooy royaat bi ci kër sa Seydi Hadji Malick, parce que am lu tax man dama mën a waat ni njabootu Seydi Hadji Malick kenn bañu kenn bañ.
Billaahi dëgg la.
Bañante wuñ, te li preuve en est que buñ dajoon ci jataay da nga naan est-ce que ñii ñoom la. Waaw, parce que kenn ku nekk dina jox moroomam cër boo xam ne Dana ko okolaat.
akolaat ko.
Bon, beneen bi mooy gëjë gu yàgg dafay indi kumpa. Waaw, moo tax yonent bi saa sallam daan wax ne dee leen doxe mbokk, dee leen seetante, parce que lu tax bu écartement amee rek dégg-dégg daal di sosu. Am na koo xam ne aussi li ñuy tuddee diviser pour régner, am na koo xam ne pour mu exister fokk ñaar ñu war a ànd teqali ko pour mu am ci digg ba place.
Pour existence mën a nekk.
Waaw, pour existence mën a nekk. Bon, ba tax na tey bu fekkee ni dañuy jël misaal bi ma jox léegi muy sëñ Moustapha bu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane, Serigne Moustapha bu sëñ Abdou Aziz Amin, maa ngi déglu soxna Ndeye Assou Si bu sëñ Abdoul Amin def ci waxtaan bu am solo. Moom rek bi mu waxtaanee presque mën naa ne ko tëj na débat bi. Jot na ci ay retour sax ñu naan ko waaw seen waa kër ñu dugal ci fa, mu leen problème bi seen yoon newu ci, suñu problème famille la, bàyyi leen ko ñu réglé ko suñu bopp. Mais man wóor na ma ne wallahi azim bu téléphone jógee woon ci diggante sëñ Moustapha ak sëñ Moustapha, wala sëñ Moustapha ak sëñ Habib, wala kenn ci njaboot gi rek, bu fekkoon ni jotante nañ téléphone, macha allah rabbi, loolu du nekk ñaari kàddu. Beneen bi mooy ñoom seen lii loo gis ab diggante la. Diggante boo xam ni bu gàtt la day am, mais aussi dafay jeex. Parce que loolu dox na ci kër mag yu bari, jot dox na ci këru diine yu bari, benn moment jot distance am, mais benn moment jot distance boobu jeex, ñoom ñu dajawaat. Donc nag dinay jaaxal njaboot nag, ndax bu fekkoon ne njaboot nga bëgg Seydi Hadji Malick, te dañu wax ne acheikhu min tawxirihi tawxiiru kullu lazi min hawlihi yaduuru. Sëriñ boo ko wegee bëgg ko, lu tax ci sëriñ bi da nga ko bëggaale. Démb dama toog ak benn nit ku tudd ma sëñ Mansour Fall bu Louga, waxtaan bu sëñ Maam Malick Si yebale woon démb ci Alaay Seer Gueye, mu wax benn kàddu bu ma marqué, mu jël rajo ba ni maa ngi wàcc Yàlla, wallahi lazim musuma jëw ku sant si, malgré que am naa fa bopp, mais musuma jëw ku sant si. Loola li muy firi mooy que ni su fekkee yow bëgg nga Seydi Hadji Malick, bëgg nga ko, bëgg nga sëñ Babacar Si, deretu sëñ Babacar koo cay bañ waratu la am.
Billaahi.
Koo cay xeeb waratu la am. Doxalinam nag mën ngaa bañ a dëpp ak moom ab doxalin, waaye cëral ko nag ngir cëral waajuram. Jarul saaga, Jarul dëddale, jarul mere koo xam ne moom la am cofeel. Ndax bu fekkee da ngaa bëgg Alaaji Maalik, képp ku sa Alaaji Maalik bëgg rek do jur rek da nga ko war a bëgg.
Wallaahi.
Alaaji Sëñ Babacar nee na ku may fonk da nga may fonkaale ba fonkaale ginaar gi ci kër gi.
Ginaar gi ci kër gi.
Ku may fonk da nga may fonkaale ba fonkaale yar yu ma yor, moom sëñ Babacar Sy. Kon sëñ Babacar mënoo bëgg benn sëtam bañ beneen sëtam.
Déedéet.
Soo ko defee, bu la ko waxee bu la ko waxee mere na la. Su ko su mu muy ci biir muy ci biti mere na la. Loolu nag alhamdulilah ba am ne dañuy ñaan Yàlla, Yàlla gën a rataxal diggante yooyu, parce que lu tax diggante yu ratax la ba pare, waaye commune xëy na ñoom ci kilifa yi Yàlla ñàkk jotaay yu ñu am xëy na moo waral taalib yëpp bu mel ne am dañuy am jaaxle. Ndax bu ñu nee sëñ Moustapha day ñëw Tiwaawan, ñëpp ci mbég. Amul kenn commune xari. Xëy na nag mi ngi ñëw, nan la ñu war a demee? Parce que bu fekkee nit ñi dañuy xaar ne bu ñëwee kat dafay war a ci ñoom gis leen, ñi ne ah bu ñëwee kat dañuy woo pour ñu ñëw. Léegi xaar boobu rek mën na indi lu jaxas, fekk dara jaxasoowul. Mais man gëm naa ne njaboot Seydi Hadji Malick kenn denc loon mbañeel ci sa xol.
Wallaay dëgg la.
Wallaay man de lu ma gëm la.
Wallaay dëgg la, billaahi.
Man it gëm naa ne man personnellement ci sama bopp laa koy xool. Man awma sens interdit kër Seydi Hadji Malick.
Déedéet.
Man awma ci bunt sens interdit, parce que man mënuma gëm ni mën ngaa bëgg Alaaji Malick am kenn koy dencal xaar ba Yàlla ci xolam.
Billaahi, billaahi.
Loolu nag loolu la ñuy dénk ñëpp, di ñaan nag, ndax koo xam ne tey benn kilifa rek nga am muy Alaaji Malick, jabootam yëpp boo sañoon sa kilifa la ñuy doon.
Dëgg la.
Te àllaa ko lexaan ne suñuy kilifa lañ.
Wallaahi.
Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla, seytaane nag alhamdulilah dafa am doole. Inna seytaane lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan. Yàlla moo wax Aadama ne ko seytaane noonu la, kon nag na nga ko bàyyi xel. Noonu boobu nag bàyyi saaxu dafa daan noonu bu am doole, nga sol daal yu rattax taxaw ci montagne, bu la noonu ba bëmaxee, boo amoon lu ndimbal Yàlla di nga tartari.
Billaahi di nga tar.
Te moo noonu boobu mooy kan? Seytaane. Balaa am lu ko neex dugg ci kër, taal kër ga, jaxase kër ga. Loolu mooy mission am. Am ci itam nag te qul a'uuzu bi rabbi naas, maliki naas, ilaahi min sharri waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduuri naas minal jinnati wan naas. Am na ñoo xam ne rôle am la ñuy jouer. Bu ñu sañoon tey jafe-jafe day gën a am rek.
Bu ñu sañoon jàmm du am.
Waaw, wala nga jege benn kilifa ni ko ah man de bu ma sañoon daal nga am sa fulla ak sa fayda, waaw, te jàpp sa bopp ndax nangam ak nangam, dem fële daal di wax. Sëñ Cheikh dafay nettali ci benn waxtaan bu am solo, ma retenir ko, mu ni bi ñu bëggee jaxasee Tivaouane ak Touba, nee na benn nit dafa ñëw ci Serigne Cheikh ni ko doon bëgg jàppale la, comme da ngay xeexe waa Touba, ñun daañu la dooleel. Sëñ Cheikh ni ko danaa xalaat. Mu jóge fa dem ci sëñ Abdou Lahad ni ko dama bëggoon dooleel la, comme xam naa ne waa Tivaouane bëgguñu leen, ngeen jàppale ñu xeex. Sëñ Abdou Lahad woo sëñ Cheikh, mu ni ko lu nangam la sol, mu ko fii la jógee, te xam naa ne bu fi jógee ci yow la jëm si. Xam nga léegi loolu tey bu fekkee ni tey loolu ñëpp doon nañu ko gisee.